الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen bége, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nu nekk, muy weeru koor. Di ziyaar mboolem koo xam ne rek yaa ngi suivre seen télé Sen Teranga TV, di leen bégee bu baax a baax. Tabarakallahu, mbokk yi, ñëwati nañ ci seen émission Fer Ijji. Fer Ijji nag du nu tee, du nu deñ di leen wax li nga xam ne moo ko tax a jug, mooy sunu objectif, mooy kat balaa koor gee jeex ñépp mën a liir li nga xam ne mooy arab, di jàngal seen bopp alquran, insha allahu taala. Moo tax nu ngi ñaan ngeen nuy suivre, di nu topp, di aimer, di partager ak di abonné ci li nga xam ni mooy seen bii di Sen Teranga TV. Tabarakallahu, mbokk yi, mu mel ni nag tey incha allah la nu fas yéene jeexal li nga xam ni mooy 26, 28 ci lettres yi, ndax bi passé yi ku sunu cours yi weesu jàngale nen ba mu desoon lu toll ci six xaraf, wala boog waaw, lu toll ci six xaraf. Tey nag moo des, jàngale nen 21 xaraf, mu des axruf, xuruf bokk, lettres yi mu des six, incha allahu taala. Loolu la ñuy ñëw rek dikk ak yéen. Balaa nu cee ñëw nag, dañuy def li nga xam ne mooy muraajaa li nu weesu, nu dikk ceeg yéen. Bu nu paree nag, incha allahu taala, nu dikk ak yéen ci xaraf yi nu war a jël tey, incha allahu taala. Bu ko defee ngeen bàyyi xel loolu bu baax, di nu topp, di nu suivre. Ba pare nag di def muraajaa, maanaam dee leen ko réviser, di seetaan émission yi ba pare di réviser nag, di réviser, incha allah. Loolu dina ci baax loolu, tabaarakallah. Kon bu ko defee mu ngoog, xaraf yaa ngoog, xaraf yaa ngoog, lettre yaa ngoog, lettre yaa ngoog. Balaa ci nu war a ñëw, dañuy def muraajaa, dañuy def li nga xam ni mooy muraajaa. Lettre yi nga gis nu war a jàng, benn nduróowu ceeg sa morom, bu ci nekk dafa am sa prononciation bopp, muy six lettres yi nga xam ni moom la nu war a jël tey. Lettre bi nu def muraajaa, incha allah. Kon alif, ba, ta, tha, jim, xa, xo, dal, zal, ra, zay, siin, shin, sood, dood, to, zo, ayn, ghayin, faa, qoof, kaaf. Foofu lan yemoon de. Léegi nu war a jàng six lettre bi mooy laam, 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 miim, nuun, laam, miim, nuun, hë, waaw, yaay. Aywa, laam, laam, miim, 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 nuun, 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 hë, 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 waaw, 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 yaay, yaay. Foofu la lettre yi jeex. Hë, waaw, yaay. Mu ngoog, laam, miim, nuun, hë, waaw, yaay. Léegi nu def test, yow mi may déglu. Aywa, léegi bii lan la? Très bien, nuun. Bi Waaw, très bien. Bi lam, très bien. Bi yaay, très bien. Bi miim, très bien. Bi he, très bien. Léegi nu def révision générale, wala ma laaj la ba pare nu doog def révision générale. Aywa, kaay ma laaj la. Bi siin, très bien. Bi ghayn, très bien. Bi to, très bien. Bi sa, très bien. Aywa, très bien. Léegi nu def révision générale pour wan ni nag tey jeexal nañ li nga xam ni mooy xuruful hijaiya yi ci wàllu ci lu amul vocalisation. Alif, ba, ta, sa, jiim, xa, xo, daal, zaal, raay, zaay, siin, shiin, saad, daad, taa, za, ayn, ghayn, fa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, haa, waaw, yaay. Très bien. Kon lii mooy xaraf ya. Ma jaaraat ci, nu def beneen révision générale, bu ko defee nu daanelee foofu incha Allah. Alif, alif, ba, ta, sa, jiim, xaa, xo, daal, zaal, rooy, zaay, siin, shiin, sood, dood, taa, za, ayn, ghayn, fa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, haa, waaw, yaay. Très bien. Kon jeex na. Tabarakallahu mbokk yi, loolu moo nekkoon xuruful hijaiya yi. Loolu nga xam ni moom la ñu jàng mooy 28 lettres yi nga xam ni noo composé alphabet arabe. Li ci des nag ay maska la, dinañ ko jàng: maska fatxa, maska kasra, maska damma, maska sukun, tanwiinul fatxa, tanwiinul kasra, tanwiinul damma ak xëcc bi. Tabarakallahu, yooyu yëpp dinañ ko jàng insha Allahu taala. Incha Allah bu ngeen wéyee di nu suivre, di nu topp ci seen émission bi di Fer Ijji fii ci Sen Teranga TV. Moo tax ñu ngi ñaan ngeen di aimer, di partager ak di abonné ci tabarakallahu chaîne bii di Sen Teranga. Tabarakallah mbokk yi, lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la. Mu ngi baalu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.